أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخدم. Mbokk yi, ñëw nañu fii tey ci jotaayu koor yi ñu daan def ak caravane bi ci 18e édition bi, àndante koog Senewcom ci jotaayu Ridwaan te kilifa gi di Abdul Aziz ak njaboot yi nekk fii. Xam naa ni tey jii nag ñu indiwaat beneen laaj Abdul Aziz, mooy li ñu naan fasq, mooy ci wàllu fiqhu, maanaam nit ku tàggoog soxnaam te fasewu ko, am ni sharia tàqale na leen. Waaw, nga xam ne du aaja ay seere, du aaja it ñaan di ko talaqa rajaaya delloo, ndax bokkut ak fase. Loolu mu am ñetti tomb yuñ ci bëgg a leeral suñu kem kàttan. Bu njëkk ba mooy al fasqu li sababi la illa, mooy bu njëkk ba. Ba ci des mooy al fasqu tari, ba ci des mooy al fasqu xiyaar yi. Bu njëkk ba di li sababi la illa mooy sëy boo xamante ni exemple biñ koy takk yow ñaari way dañ tente xamuñu woon ni ñoo bokk leen nàmpal radaa. Buñ koy xamee rek ci saasi rek sëy ba moom fa la yem, ndax ñaar ñu bokk kenn ku leen nàmpal dañuy xaraamante, day mel ni ñu bokk ndey, ndax meen mi la, soow mi la. Wala nga ni sëy boo xamante ni ñaare biñ koy takk baay ba wala ka jur baay ba maam ja mayewu ko, te ñoom ñaar ñuy ay ñaari gone yu majeuragul, góor ak jigéen wala bu boobaa dañu ni sëy booba ci ni muy façon mooy bu ñu demee ba majeur d'accord ni d'accord nañoo sëy day continuer, waaye bu ñu nee d'accord ñu rek fa lay yem. Waaw, wala sëy boo xamante ni dañ ko maye ci can goo xamante ni lañu baaxoo maye te ñëpp bokk ca d'accord ca gox boobu wala ci réew mooma manqué na te amuñu ci ndigalul bàyyam. Waaw, ndax mën naa manqué waaye baay bi koy maye daal di d'accord na ko defee, waaye nag buñ ko ci amul rek sëy ba maanaam jafe-jafe ba ca cosaan na la. Kon xeeti sëy yooyu yëpp loolu heure bu ci feeñee rek jàpp ni sëy la boo xamante ni fondement ba baaxul. Am na ci boo xamante ni sabab bi dafa gaar Abdul Aziz, nga xamante ni sëy ba normal la, waaye ci biir sëy bi ci la loo xamante ne xew na ci sëy bi, boo amee rek dañuy daal tàqali ko ci lu dul fasante, ku ne dem. Mooy ñu dem ba ci biir kenn tubbi nekkatul ab jullit, bu boobaa tubbi gi mu tubbi firi na sëy bi. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Ñu wala mu am sëy boo xamante ni ndax bu dee jullit bu góor ak chrétien li gën li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ñu mën nañu ànd, te it sunu borom subhanahu wa taala fekk wax na ko, yaakaar naa maam ci suratul Maïda: wal muhsanaatu min al mu'minaat wal muhsanaatu min alladina utul kitab. Maanaam jullit bu bëggee takk jullit bu jigéen lew na ko, waaye nag bu bëggee min alladina utul kitab, maanaam juif wala chrétien bu jigéen dagan na, sunu borom wax ko ci suratul Maïda. Kon li Lislaam yaxal te borom xam-xam yi bari ànd ci mooy kon boo àndeek sa soxna yow di ay jullit, heure boo nekkee leneen dul jullit rek jeex moom sëy ba daal di. Waaye tamit heure bu sa waajuru góor, yow mi jëkkër ji, heure bu sa waajuru góor njaaloog sa soxna, fa la sëy ba yem, moo xam mu tey ko moo xam tey ko. Waaw, say waajur góor heure bu ànd ak sa soxna rek sëy ba fa la yem, maanaam moom da ngeen di teqale ko ci sasi. Waaw, ku ne daal dem. Xam ne ay exemple lañ ci jël sëy yoo xam ne ñaare yi bu amee lu gaar rek sëy yi moom dañuy daal di teqali ko. Bokk na ci yi nga xamante ni tamit day fay ci loolu. Ñetteel ba mooy xiyaar yi, xiyaar maanaam li naan al ixtiyaar, maanaam sëy boo xam da ngeen di tàqali ko waaye ci tànn kenn ci ñoom ñaar la wala ñu bokk ko tànn. Xamante ni mooy par exemple sëy boo xamante ni dañ laa may soxna, dañ ko takkee ba noppi yëg ni soxna si dafa dof, maanaam wérul, wala mu amee feebaru ngaana lèpre, wala mu amee feebaru der yooyu di wàlle, wala mu am sikk ci sexam, maanaam payam. Bu boobaa ku demee ne Omar ibnul Xattaab, ci boo demee ci al Muwatta bu imaamu Malik leeral na ko ci waxu Omar ibnul Xattaab, maanaam nga takk soxna ba nga koy takk boobu xamu ko, leeraluñ la ko, nga takk ko fekk ca loola, moo xam ànd nga ak moom, moo xam àndug moom. Bu boobaa kala ko may di way juram, léegi alal da nga ko jox moom lew na soxna sa, moom da koy daal di lekk, waaye nag amande ba ci way juram wala ko may te xam ko, moom moo lay delloo sa alal. Abdul Aziz. Wala ñu àgg ci ba ni bu fekkente ni kala ko may day mbokkam mu dëkkut ak moom te xamu ko, heure bu xamee ne kooku yenn ci feebar yi dal na ko, bu boobaa day ñëw ci ndaw si jël la nga ko joxoon delloo la ko. Bu fekkente ni nag amoon moom rapport, waaye boo amee moom rapport jeex na. Jigéen moom boo ko takkee heure boo amee moom rapport li borom ko de seq ak soxnaam ci biirum néeg, bu ko defee la nga ko joxoon lépp da koy daal di lew. Ñu continuer seen démarche yooyu àgg ci Ibnul Qayyim dafa ni képp koo xamante ni bokk na ci lëjël gi gën a mag ci lëjël yi mais maye soxna soo xam ne xam nga sikk ba pare nëbb ko, leen bokk na ci li gën a garaaw. Waaw, bokk na ci li gën a garaaw. Bu boobaa ki ko def day fay alal. Waaw, soxna si moo tax mu ni ñaari way dencante yi war ñu umpante kenn ku ci nekk. Boo demee ci al mazahibul arbaa wala al mazahibul xamsa, bu la neexee nga ne al mazahib bi sifa amma en général, mooy école yi, maanaam pensée yi. Bu dee ci imaamu daaril hijra dafa ni yooyu da xaaj ñu ko ñetti xaaj di 13 mbir. Am na ñeent yoo xam ne ba dalee góor bu boobaa te soxna si xamu ko woon, soxna si ak xam la mu tàqale ko moom ci dudul passé. Maanaam feebar yooyu mooy góor goo xamante ni par exemple sexam dafa dagg, waaw, ànd ak testicule yi, noonu lañ koy jàngale, maanaam ku kanamam lépp dagg, waaw, ànd ak ñaari àndaleem yi yëpp. Bu boobaa ba duggee ci soxna yi heure bu loolu feeñee moom jeex. Wala ñu ni kii sax mën naa bañ a dagg, maanaam sexe bi, waaye testicule yi dagg, maanaam ñaari àndaale yi. Bu boobaa bu feeñee kazalika noonu lay demee, ndax day mel ni war lay doon. Wala ñu ni góor ku mënta ànd, maanaam ku tële, ku amee tawat, bu boobaa yëpp ci imaamu daaril hijra te Shaafi'i da ci ànd ak moom.
Xanaa bi lii ànd ci am nañu ci teg sax ci yooyu. Bu dee jigéen tamit kazalika, bu dee jigéen joo xamante ni am na lu muur sexe ba kenn mënta ànd ak moom, wala mu nekk ci digg bi, wala mu nekk ab gêne ci biir nga xamante ni ca maanaam ci jàngaleen, wala mu amee feebar, waaw, feebaru comme feebaru ngaana, moo xam góor la moo xam jigéen la, comme feebaru yi nga xamante ni day wàlle, feebaru der yi, feebaru der yi nga xamante ni dafay wàlle, waaw. Wala imaam Abi Ahmed ibn Hanbal sax xanaa bi lay àgg nañ ci ba ni wala lu génn ci kanamam te arrêté, moo xam saw la, moo xam leneen la, moo xam sel la, yooyu yëpp fu ci génne, wala jigéen joo xamante ni xëy na fa singuwaay bi jógee, maanaam saw ma ak fa muy ànd ak góor ya ak fa muy demee àll yëpp daa jaxasoo, bu boobaa tamit heure bu feeñee cib sëy rek sabab la ci ñu teqali ko ci saasi. Waaye bu boobaa nag xeeti feebar yëpp dañ naan tànn la, bu fekkente ni ñoom ànd nañ ci mën nañ koo àndaale, bu boobaa day wéy. Waaye nag bu fekkente ni nag ànduñu ci, boo demee ci ad-dirasat al-fiqhiyya bu imam Abu Zahra leeral na ci lu bare bare. Boo demee ci mawsu al-fiqh al-islami al-mu'asir bu docteur ustaz docteur Mouhamed Halim Awis leeral na ci lu bare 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 bare, ba ci Abdou Salim Awad ci al-fiqh fi tariqin jadid tamit leeral na ci yu bare bare yoo xam te ni sew sewaan yëpp leeral na ko. Noonu la am yoo xam te ni ñoo ko bokk. Am na ci tawat yoo xam te ni pour góor rek la lay dal, lu mel ni ko demee ni télé yu demee noonu, wala nattu am ñu dagg kanam nga dagg, waaw. Waaye am na ci yoo xam ne jigéen la, ndax luy am ci biir sexam la, waaw. Wala comme xanaa bi dañuy luy génn, moo tax ñetti ngir yooyu yëpp dañuy ànd ba mu des Abu Xanifa, te maanaam Xanafi yi dañuy ni daal liy waral sabab bi waral ñu daal di teqali ko ci lu dul passé, ñett la war a doon. Mu mooy kanam gi dagg ba deseetul dara, wala ñaari àndaale ya dagg, wala mënta ànd ak soxnaam, maanaam télé. Ñeneen ñett yi daal mooy waral lool nga xamante ni bu boobaa. Waaye yeneen yi dul yooyu nag war nañ ko mën a waxtaane. Ñu àgg ba ci seen démarche yi ci góor gu war a jox soxnaam dépense dund, joxu ko ko, bu boobaa soxnaam bu ko mënta muñ sañ naa yëkkati jàmbat ci xood yi bi pour mu teqali ko borom këram, ndaxte docteur Abdul Halim Xawis ne mi ngi ko nettali ci mawsu al fiqh al islami al muasir ci ñetteelu xaaj bi ci babu ziwaaj, mi ngi ciy wax ni bu fekkente ni da ngeen a am sart boo leen signé yéen ñaar ci bi mu bokk ci sart si boo ko firee rek, ah loolu de daal di am, waaw, ndax sabab la ci am sart yi ngeen séq am assuré yëpp nga mën ko firi ko. Kon ku war a mën a yor soxnaam yoru ko te soxnaam mënta muñ, boo defee sañ naa def li naan faas, mooy teqali ko ci lu dul fase wala ay seere yu wala yu demee noonu, wala jàppaay ñu mën ko delloo si bu fekkee ni ci waxtu ci wàllu adda bi la. Noonu la ko tamit mazhab ahlul bayt leeral na ci tamit lu bari. Moom dafa ne sax juróom benn la yoo xamante ne ay tawat la bu dalee góor wala mu arrivé jigéen, ñoom ñaar bu ko defee sañ nañ ko. Waaye bu boobaa nag imam Ahmed Abu Zahra dafa ni Muhammad Abu Zahra dafa ni bu boobaa nag dañ koy yëkkati nag ci xoodi bi, ci àttekat bi. Boo defee àttekat ba mooy xool ñii teqale ko la ñu bëgg wala seen xel mi ngi ci àndaat, wala mun leen may leen ma tuuti daal koy aj. Bu fa kenn faatoo ci ñoom ñaar, nee nañu dañuy doon nante, parce que xoodi bi Tasagul sëy bi. Waaw, yëkk dañ ko ci xaadi mi nga xool kenn ku ci nekk mbiram, ndax danañ war a mën a ànd wala dootuñu mën a ànd. Kenn bu ci noppaloo moroom la koy doon, ndax sëy ba teqale koogul. Nga gis ni loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na am soxna ci Bani Xifaar. Bi loolu amee mu jox ko can ga, waaye bi yonent bi àggee ci moom gis ni am na ci wet gi feebar boo xamante ni feebar bu xaw a doy waar la. Yonent bi da ko yeewi ba pare may ko, bàyyi ko mboolem lu mu ko joxoon alayhi salaatu wasalaam. Moom moo jàngalekat bu mag bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xamante ni ci Omar tamit loolu mu wax, nga xamante ni képp koo xamante ni fexe nga ba wor góor ci jigéen, nga xam ne xam nga ni lii xew na te waxoo ko ko, mu dugg ci ba pare yëg ko, bu boobaa jigéen ji moom mën naa lekkalal ja, waaye yow la ngay fay ndax wor la. Waaw, maanaam kon wor tamit bu feeñee ci sëy, nga xamante ni wóor na la ni la nga waxoon lépp boobu da ngaa lal ay wor yu leer nañ te mu am seere. Boo demee ci mawsuwa boobu leer na ci lu bare bari. Kon ñu bàyyi xel ni dafa am yoo xamante ni day dëgëral ab sëy, waaye am loo xam ne da koy daal di tas. Yooyu tas sëy nag, waaw, bokk na ca nee nañ sax même li'aan ba leen rëbbonte ba pare jeex na, moom ab fase amu ca, jeex na. Même tamit li naan ila nga ni sa soxna dama ànd ak yow ba ma tey 4 mois, l'islam permettre ko. Bu ko ëppee nag, bu boobaa xawat yi ba dañuy yëkkati atte ba ci attekatu sharia ba, mu ne da ngay continuer ànd ak moom wala nga wàcc ko. Léegi nag boo bañee ànd ak moom bañ ko wàcc, bu boobaa fasx di daal di ñëw, da ngeen di tàqali ko, xaadi bi da koy tàqale, dañuy te teqale te wàccu du am, waaw, seere du am. Mooy al fasx. Mooy kon yooyu dafay am solo ci ab jullit mu xam ko. Ibn Rushd wax na ci, indi na waxi Omar jooju ci Bidayatul Mujtahid, wax na ci lu bari moom Ibn Rushd. Kon boo defee lépp lu aji ci sëy nag, ab jullit war na koy xam, ndax bari nañu ànd ak seen soxna jàpp ne ba tey seen soxna la, fekk na bi ñu tàggu moom yàgg na, la ci des yëpp ak mooy la. Te ab jullit warta nekk ci mooy tax xamu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.